Ñu jiital sant buur Yàlla, jiitu na ci sant boppam. Lu njëkk benn aji cant di ko sant, di julli ci sunu sang Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla njëkk na julli ci moom, door nu sant ñu julli ci moom. Di seede ci sunu bopp ne Yàlla kenn la, amul bokkaale, associé wul ak kenn ngir taxawal nguuram. Di seede itam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawu Yàlla la bu Yàlla yónni ci ñun, jox ko njub, jox ko leer. Ñu ngi ñaan sunu Boroom subhanahu wa taala mu may nu nuy sax di ànd ak yonent bi ba laq ngërëmu buur bi subhanahu wa taala. Di fàttalil sunu bopp, di fàttalil mbokk jullit yépp ñu bokk ragal Yàlla, te def yitte ci ragal Yàlla ngir yegg ci dëgg-dëgg ragal Yàlla. Buur bi subhanahu wa taala wax ne ci Alquran ni: yaa ayuha alladina amanu taqullah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Buur bi nee na: yéen way gëm yi, ragal leen Yàlla, bu leen génn àddina mukk lu dul bokk ngeen ci ñi ommatu jébbalu jëm ci seen Borom. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bayaan bi yépp tey day dellu ci sant sunu Boroom ci xéewalam yu bare yi yu kenn mënul takk, comme ni mu ko waxee ci Alquran. Li ma xéewal doomu aadama lott na ci lim ko, lott na ci mën ko takk. Te ñi ëpp ci ñun duñu sant Yàlla. Xarab lañ gën a mën ci sant. Te li ñu wër yépp la tax ñuy xarab sax bay jàmbat, boo ko càmbaree ba ci biir da ngay gis ne ak cant rek moo ci waroon. Waaye malheureusement ñàkk xam-xam ak ñàkk yëg-yëg yu kawe danay tax jaam bi di fatamtu lu bare bare ci boroomam. Moo tax mu ne: wa qalilum min ibadiya shakur. Waaw, loolu lu daw yaram la, ni ko Yàlla waxee moo triste. Wa qalilum min ibadiya shakur. Waaw, mu ne ay sama jaam, li ma sotti ci ñoom ci ay xéewal kenn mënu ko lim, ñoom sax mënuñu ko lim. Mu ne waaye ñu néew, ñu néew ci ñoom ñoo may sant, ñu néew ci ñoom ñoo may sant. Te loolu yellul, waaw, yellul, jaaduwul. Ñu néew ci ñoom ñoo ma gëm, waaw, ñi néew ci ñoom ñoo ci xellu. Loolu nag yaakaar naa ne dafa war a nekk lu ruslu ci jaam ñi, ba ku nekk ci ñun ñépp fabuwaat war a bokk ci néew néew yooyu. Maanaam ñooñu sunu Borom ne naam am na ci jaam ñi sax ñuy sant, waaye néew nañu lool. Waaw, néew nañu lool. Yitte war a nekk ci ku nekk bëgg a bokk ci ñu néew ñooñu. Bu yàggee rek mu bare. Waaw, bu yàggee rek mu bare. Yal nañu ko Yàlla defal. Yonti Yàlla Daawuda alayhi salaam dafa wax ak boroomam, dafa am yëg-yëg ci Yàlla, di yëg ne dafa war a sant Yàlla. Mu ne: yaa Rab, yaa Rab, kayfa ashkuruka wa shukri laka nicmatun minka alayya. Mu ne: ay Yàlla saa Borom, dama laa bëgg a sant ndax dama yëg say xéewal. Yàlla saa Borom, ma jaaxle naka laa lay santee, parce que li ma lay santee, li ma bëgg a jëfandikoo ba sant la, maanaam li ma war a utiliser ba sant la ci, moo xam xam-xam la, moo xam jëmm la, lu mën a doon, ma bëgg ko jëfandikoo pour sant la rek, damay seetlu ne loolu sa xéewal la gu jógee ci yow jëm si ci man. C'est-à-dire kon cant googu du mataat, dafay laajaat geneen cant ngir yi nga utiliser waat. Mu ne Yàlla, ma jaaxle, ma ne man xaw ma nan laa lay sante, waaw, parce que lu ma yuutu bëgg la ko santee rek, ma gis ne loolu yow sa yëf la. Sunu Borom ne ko: al aan Shakartani ya Daawud. Waaw. Xiina ixtarafta bi taqsiri an adaai shukri niami. Waaw. Mu ne ko Daawud, yaa ngi may door a sant nag. Réere gi nga réere sant ma man Yàlla. Waaw. Réere gi nga réere sant ma, maanaam dem nga ba yëg ne munoo maa sant, parce que loo xàcc mu tuuti. Mu ne ko boobu nga ma sant. Loo ciy déggee? La nga yéem ba defe ne sante nga ko Yàlla ba mu rëy ci yow, matul ak cant, matul ak cant. Fii ak jaam bi gëlëmul, jaaxle, lan laa war a def ba làq ngërëmu buur bi, lan laa war a def ba jooxe ak cant ci moom, jaam bi santagul Yàlla. Mu ne ko réere gi nga réere sant ma, def naa ko mu nekk ak cant, yow Daawuda alayhi salaam. Wa aataakum min kulli ma saaltumuhu wa in taudu nicmata Allahi la tuxsuha inna al insana la zalumun kafaar. Sunu Borom nee na doomu aadama yi, li ma leen jox bare na, jox naa leen li ngeen may laaj ba jox leen lu ngeen ma laajul. Te ku waxal Yàlla xam ne nit ñaan na ba tàyyi, Yàlla may ko, toog na sax Yàlla may ko lu musul ñaan Yàlla. Bare na ku doon ñaan Yàlla dund, dund na, mais da ngay ñaan Yàlla dara di dox ba yegg ci li nga ñaanoon Yàlla, am ko ba fàtte ko, am ko ba fàtte ne mosoon nga koo ñaan. Depuis ngay jàng di mébét, bëgg naa am nangam, bëgg naa am nangam, di dox ba am ko, loo am jéggi ko jàll ci leneen, bëgg naa am liggéey, bëgg naa am ko jéggi jàll ci leneen, bëgg naa am soxna, am ko jéggi jàll ci leneen, bëgg naa loo am jéggi ko jàll ci leneen, fàtte ne mës naa diggeeg saa Borom ñaan ko lii te war ko ci sant. Mu ne li ma tuur ci ay xéewal ci yéen dafa bare, waaye doomu aadama ab tooñkat la. Waaw, inna al insana la zalumun kafaar. Moo tax nee na dafay baax jaam bi di yittewoo di toog léegi-léeg di fàttaliku buur bi, di sant xéewalam yu mag yi, xéewalam yu mag yi nga xam ne sëmbërtal na ko ci biir jëmmam, ak xéewal yi nga xam ne da koo def ci gox yi, nga di ko xéewloo foo toll. Nee na bu ma doon joxe misaal, xoolal fàtte. Fàtte, kenn ci ñun buggul fàtte. Te nee na fàtte xéewalu Yàlla la. Te nit bu amee lu mu fàtte day am lu ko metti. Mais bu Yàlla andiwul woon fàtte ci àddina, est-ce que jaam ñaa ngi imaginer bu Yàlla deful woon ci jaam bi li ñuy tuddee fàtte, bu fàtte amul woon, xéewal gi muy tuddee fàtte, te ñun tuddee wuñ ko xéewal, lu négatif li ci ñun. Boo fàttee mer, boo fàttalikoo kontaan, te fàtte mooy xéewal gi. Mu ne bu dul woon ak fàtte kenn du dund, parce que ku nekk ci ñun traversé nga benn période boo xam ne bu dañul woon ci sa xel dootoo lekk, dootoo lekk, dootoo naan. Nit ku nekk mas nga jaar ci sa dund naqar mbaa fitna mbaa jaaxle goo xam ne bu dul woon xéewal ak sunu Borom muy dindi loolu ci sa xel mi, dootoo tiimati lu la saf ci àddina. Mu may la xéewal gu toll ni lu mbir rëy rëy, lu problème rëy rëy, boo jànkonteeg moom ba pare rek mu effacé ko ngir nga mën a stable, mën a dund. Bu dul woon loolu, am na ñoo xam ne sax daanaka dootuñu wax ak sax nit. Waaw, nee na te ñun yooyu sax duñ ko limaale ci xéewalu sunu Borom. Fàtte jàppuñ ne xéewal la. Ak xëy yeewu nii rek sa cër yépp di nangu, nga ñam lekk mu saf li nga bëgg mu saf, bu saful li nga bëgg nga toxal laaj leneen mu jox la, te am na ku ko talul. Yooyu yëpp Yàlla defal la ko, nga am choix ci lépp looy def ak lépp looy wax, te loolu juddoowul ci yow te yaroowul ci yow, ci xéewalu buur bi la bokk. Te boo dandatoo tuuti rek ci biir jaam ñi, da nga ci gis ku amul loolu. Bu dee ay tànk la, léegi nga génn dox gis ku amuli tànk, te wallaay gënoo ko juddu. Yéen a bokk nu ngeen juddoo, te yéenay bokk nu ngeen di delloo. Léeg-léeg sax nga bokkal nit ndey ak baay, mu judd silmaxa mbaa mu judd lafañ. Yooyu yëpp Yàlla jox la ko yow. Mais léegi-léeg li ngay jàmbat sax moo ëpp li ngay sant. Te cant gi dëgg nag, ñu fàttali ne ak jëf la, mooy ni ngay delloo sa bopp ci jaamu ko, cër yi nga bañ ko cee mooy, loolu mooy ak cant. Maanaam cant Yàlla du Yàlla defal la xéewal May la ay cër, may la xel ngay xalaat. Li la wuutaleeg bàyyi ma yi, parce que fas yii ñuy war di dawal ak gëléem yi ñuy war, ku ne xam ne loolu logique nanguwu ko. Nit warul mën a war ci gëléem, amul kàttan googu. Waaye xel mi mën a jëfandikoo nit la bàyyi ma amul. Bàyyi ma ëpp doole nit, mais Yàlla ubbiwul ci xelam ab département bu mën a jëriñoo doomu aadama. Ci xelum doomu aadama la Yàlla def lum mën a fexe ba noot bàyyi ma di ko jëriñoo, donte moo ko ëpp doole. Noonu la koy def ci oto, noonu la koy def ci avion. Xel moomu Yàlla jox doomu aadama, doomu aadama rek ko am kepp, malaaka sax yoru. Moo tax Yàlla dénk ñu univers bii ngir yëg ne am na département bu mu ubbi ci ñun boo xam ne moom rek moo mën a coloniser suuf si, lépp jaar yoon, ñu wuutu fi sunu Borom subhanahu wa taala. Nee na kon cant gi mooy ñuy jaamuwaat Yàlla ci cër yi ak ci xel mi. Saw làmmiñ di tudd Yàlla ni ko Yàlla bëggee, say cër di tàggatu ci jaamu sunu Borom heure bu ko soxlaata laaj la ko, sam xel du jóg ci xalam sa boroom foo mën a toll. Daa iman jàmm bi ci lii la war a nekk. Moo xam li ngay def diine la wala aada la, ci yow rek la des pour nga mën koo jaamoo Yàlla. Xamuloo ne lekk lekk day nekk jaamu Yàlla, lekk rek day nekk jaamu Yàlla. Ñaari nit mën nañu tiim benn boolu añ, ñu añ ba noppi, kenn ki am tiyaaba te ki ci des amul tiyaaba, ndax kii day lekk rek pour suur kese, defar aw yaramam, dem fowi. Kee li muy tiim mi ngi ciy xalaat xéewalu buur bii ko Yàlla indil pour dimbali ko mu am kàttan pour mën a jaamu Yàlla. Muy lekk ngir am kàttan pour mën a jaamu Yàlla. Kooku même buy lekk mi ngi jaamu Yàlla, même buy lekk mi ngi jaamu Yàlla. Te loolu ci lekk, ci liggéey ak ci lépp lu mën a doon, ci yéeney jaam bi la des, ci yéeney jaam bi la des. Jullit bi mooy yéegal boppam ci niveau boo xam ne du def lu nul. Doomu aadama lu mu def mu nul rek ci moom la. Romb ci buntu jàkk ji fekk dàll bu dëpp nga dipparti ko sax, bu nulee ci yow la. Mooy foog nga yéene ko ak jaamu Yàlla. Jaam bi mooy dem ba àddinaam yépp mu def lépp jaamu Yàlla, amul luy nul ci moom, amul. Doo def dara te nit ñi tax, lépp looy def Yàlla mooy tax. Xaaral ma jaamu Yàlla ci lii. Yéen sallallahu alayhi wasallam wax na, nee na romb ci mbedd lu mën a fakkasal nit mbaa muy lor nit rek, na nekk pax, na nekk luy jame, mu ne nga toxal ko, dañ lay bindal tiyaaboy ku saraxe saraxe. Kon loolu li muy tegtale mooy doomu aadama bi li ko wër yépp mën na cee jaamu Yàlla, waaye ci kaw moom mu yëg ne jëmmam ji ak xelam mi daf ko war a delloo Yàlla, mooy ci di ko jaamu. Te jaamu gi toujours du tekki julli kese, déedéet. Julli ay waxtu la rek yu néew, juróomi yoon ci bés bi, ci écart yu sore, waaye diggante julli ba julli foofu jaamu Yàlla dong nga fa xaj. Moo tax ñi xam dëgg dañ ni bi nga sëlmalee la julli tàmbali, ndax signature bi nga signé, contrat bi nga signé yàgg sa borom, loolu ci julli gi la. Ci julli gi nga taxaw ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata al mustaqim, ci lépp lu ma mën a nekk nag. Loolu da nga signé contrat rek, nga sëlmal, sunu borom na acca demal, bismillah, ma xool li nga doon wax ak man ci julli gi, ne naa la dimbali yow sama jaam pour nga mën a dem jaamu ji ma ci sama jaam ñi. Acca demal. Nga xëy suba dem, tisbaar mu lay xaaraat, nga ñëw war a renouveler waat contrat boobu. Ci diggante bi tappale nga fi, fen nga fi, wor nga fi, wuruñ nga fi, naan nga fi sàngara, tox nga, def nga fi li Yàlla di tere yépp, ñëwaat naan ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bu la mbéj dalee bu mu la bett, jaaduwul. Tax si na Ali karamallahu wajha da daan wax ne bu julli jotee day tiit, ndax day xalaat li mu waxoon Yàlla ci tisbaar, tàkkusaan jot mu ñëwaat war ko répété waat ci diggante bi li mu fi def lu weddi wax jooju lan la. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nga war a ñëwaat wax ko, ñu xool diggante tisbaar ba ak tàkkusaan ba loo fa def lu weddi woon lii nga waxoon, parce que ihdina sirat al mustaqim nga laajoon ginnaaw bi nga signé contrat bi ba pare. Lenn dong laa bëgg nga dimbalee ma ko, mooy nga may mu njub. Mu ne acca bismillah, demal, tegu ci. Nga Ko sama lépp ci siraatal mustaqim laa koy teg. Timis jot nga war a ñëwaat, nga xalaat bu baax li nga waxoon ak sa borom, fan nga ci toll. Loolu mbir la, loolu mbir la. Moo tax yooyu foog ñu di ko bàyyi xel. Jaam bi di connecté boppam ak boroomam ci léppam, parce que àddina influence yi dafa bëri, te lim ñuy xoy nii du dëgg, du dëgg de. Alal jeeg, kër yeeg, oto yi, loolu luy jàll la. Am na nooy xawee sàggan tuuti rek, da lay occupé ba fàtte loola Yàlla, ba proximité bi nga war a am ak sa borom doo ko am, parce que doo ko tal. Da ngay jàpp ne Yàlla ku sori la. Sa xarit yépp ci nit ñi nga ko def, sa jëflante yépp ci nit ñi la yam. Amoo temps wu di waxante ak sa borom ci yéen ñaar képp. Te même boo wéetul sax, war a mën a toog ci mbooloo di waxante ak sa borom, di déeyante ak moom, di nafar sa bopp, di xalaat sa digg ak moom. Loolu mën na dem ba fàtte loolu lépp loo bëgg a defati ci lu bon. Parce que nit ki buy jegeel boppam Yàlla noonu rek, dafay dem ba dootul tal yu ñaaw yi, dootu ko tal. Mais loo ëpp Yàlla di absenté ci sam xel, ngay gën a bëgg àddina, di gën a ñuuxu ci ay safaan ak i caay-caay. Yan ci Yàlla musal. Te bu dul woon ak fàtte googu ak désordre boobu ñuy def, mooy di déconnecté ci Yàlla, connecté wu ci àddina ak i nit nii, li ñuy gis nii rek la ñuy jëflanteel. Amuñ temps wu sax di jéem a nafar ba xam danaa am yëg-yëgu biir lu may yëg ci sama borom. Loolu bu amul, mbir mi du baax, parce que nit ñi matuñu, kenn matul. Mat lu gi mi ngi nekk ci nafar gi ngay jéem a nafar sa borom. Léeg-léeg sax nga tiit ci sa bopp, def nangam ba pare di introsé waat sa bopp: lii ma ci def nii, ndax jaatu na? Ak lu tax ma def ko? Su ma demoon léegi léegi jàkkaarloog sama borom, jëf ji nan lañ koy régler tey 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 maag moom? Est-ce que yell na ci man sax man may mooy sama borom ak li ma Yàlla defal ci ay xéewal yépp? Te boo waxalee Yàlla, nga toog nafar sa bopp, yëg ni ko war a sant Yàlla la ci lépp, ci lépp. Da nga dem ba da nga rus a jàmbat liñ lay wax, li ñuy nettali ci yonti Yàlla Yaqub. Dañu wax ne bi mu feebaree 15 ans, feebar 15 ans. Fii ñun ki fi feebar un an, 2 ans, jéppi Yàlla. 15 ans, mu ko ñaanal Yàlla mu teggil la feebar bi, mu ne rus naa ko, dund naa 80 ans yoo xam ne jàmbatuma dara. 80 ans, 15 ans rek ma feebar di yuuxu, di tàllali loxo fu ma jëm. Donc xam nga, xam ne li muy def de. Waaye nag tegtalewul ne ñaan amul, tegtalewul loolu. Dafa bëggoon jàngale rek ne njàmbat mu bare mi cant gee ko gën, te la muy def di ko muñ te xol bi àttan ko, loolu mooy ak cantam moom, na ko xol bi àttan. Wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Assaabir, assaabir. Métit boo ko tuddee rek muñatoo ko. Boo ko tuddee rek, man kay niñ may def nangam nangam, waaye nag, waaye nag, waaye nag naa ko muñ rek. Déedéet, liñ ma def, liñ ma def, liñ ma nangam na, waaye nag maa ngi muñ rek. Muñatoo. Muñ bu génnee tuñu rek, muñ amatul. Waaw, muñ amatul. Moo tax muñ yombul, lu jafe la. Te ku munul sant doo mën a muñ, ku munul muñ doo mën a sant, ñoo ànd. Kon mbokk yi, ñuy bàyyiwaat xel sunu bopp, di bàyyi xel ne buur bi subhanahu wa taala ku jege la. Wallahi, wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Waaw, fa inni qaribun. Sorik Yàlla jaam bi ci jaam bi rek la des. Boo déconnecté ci yow la, boo déconnecté ci yow la. Mais boo bëggee mu jege, connecté. Connexion bi lu yàmb la, mooy génnee ci jaam ñi jëm ci sa borom, di ko fuuglu, di ko xalaat, di ko bàyyi xel, di ko wéttali konte ak di ko ñaan foo toll. Boo bàyyee loolu, connecté wu ci àddina, nu may def ba am nangam, kañ laay def ba am nangam, fan laay jaar ba am nangam, ba mujj gi danañ la inspiré noo tappalee ba am ko sax baax na. Ngay gën di sori Yàlla, ngay gën di sori Yàlla. Te li la koy firndeel mooy da ngay dem ba doo defati dara ba sa xel mi dem ci Yàlla. Lépp looy defati ci sa xelum bopp nga koy def. Yooyu nag ñun ñëpp dañ ci war di góorgóorlu. Jaam bu mat amul, dañuy jéem rek.
Waaye ci jéemte googu ci la yërmande sunu borom nekk. Ñu bàyyi ci xel bu baax, ñu fàtte waat ne cant gi alhamdulilah cant la, waaye du loolu kese de. Mooy jaamu Yàlla ci sa cër yi, di ko jaamu ci sa xel mi, di ko jaamu ci sa làmmiñ wi, mboolem cër yi nga fexe ba doo ko ci moy. Loolu mooy sant Yàlla dëgg-dëgg. Nga fexe ba sa làmmiñ wi doo ci génne lu xaraam, lu Yàlla di bañ. Nga tooyal sa làmmiñ ci di ko tudd, te goreel sa làmmiñ ci deru gor yi, di sonn ci jàng Alquran ak di zikkar. Kooku ku sant Yàlla sant na, ku santul it moom sant na sunu borom. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ñun ñëpp mu def ñu ci jaamam ñi mu gërëm. Ñaan Yàlla defal ñu nawetu barke, nawetu barke. Ndakaaru de yéex na taw, donte ñu bari ci ñoom jàppuñ ne sax bëgguñu ko, te fekk du noonu nag. Ndox mi bu ko bëgg, bu ko bañ, parce que xëy na am nga ci intérêt, amoo ci intérêt. Bëgg ko ngir lan? Xéewalu sunu borom la. Da ngay ñaan rek bu ñëwee Yàlla bu mu nekk loraange. Waaye li ëpp ci li muy lor, foog ñu nangu ne ñun ñoo tooñ d'abord. Ñun ñoo dem fekk ay dëkkuwaayu ndox, ñu dëkk fa te sàmmonte wuñu ak règlement yi ñu am. Da ngay gis ñu dem dëkk ci dex, ñépp xam ni fii dex la, mais ndox gëj naa am, ñu dëkk fa te wutaluñu ndox mi yoon. Bu tawee ndox yépp dem dajaloo ji ca xurwa. Yaa toog këram, ñuy yuuxu ne xoolal li ñu Yàlla def. Déedéet, yow yaa dem kër jàmm. Boo fa demee Yàlla may na la nga dëkk, mais utalal ndox mi ay yoon yoo xam ne bu ñëwee mën na faa jaar dem yoonam. Mais ñun duñ def assainissement, fàkk dëkk. Fii nga koy déggee Sénégal, da ngay dem ci ab gox ne gox bi nu mu dëkk, ñu ne la fàkk dëkk. Fàkk rek dëkk. Dëkk dafa am ay yoon, daa am nuñ ko tëralee, parce que dañoo am ay dëkkandoo, te mooy ndox yi, mooy garab yi. Ñooñu dañu am place ci univers bii ñu nekk. Ñun ak ñoom a ko bokk, ñoo bokk borom. Bu ñu sàmmantewul ni ñu war a dëkkeek ñoom, catastrophe yu mel nii lay jur. Ñu defee ne ci Yàlla la bàyyi ko, naam dëgg la, mais sabab bi ñun la. Moo tax di ko waajal lu am solo la, mooy waajal fi ndox yi di jaar, donte loolu état la war. État moo war di sonn ci nit ñi ni ñuy dëkkee, est-ce que dëkkiin wi jaar na yoon? Ku lay jox autorisation, le maire, est-ce que ñii fi ñuy jënd jaadu na? Fii bu fi kenn jaay, ku ko jaay bala ngaa uti kayit ñu ne déedéet, foofu kenn du ko maye, palaasu ndox la, wala buñ koy mayee ci charte yi lañ koy mayee, lii dong nga fa mën a nekk, wala ay usine rek fa mën a nekk, wala ay nangama fa mën a nekk. C'est-à-dire loolu dana dimbali nit ñi ci ñàkk kër, nga xam ne boo bëggee dëkk foo jot dëkk. Loolu tamit foog ñu bàyyi ci xel. Waaye ànd ak loolu yëpp dañoo war a ñaan mu may ñu ndoxu jàmm. Te li téye mu yéex a taw, Yàlla bu mu nekk bàkkaar. Su nekkee bàkkaar, Yàlla nañu Yàlla jéggal bàkkaar yooyu. Keroog wax nañ ko fii, def nañ fi ay ñaan. Benn mbokk ñëw na wax ko ko, nee na ah moom de Yàllaa ko ko won de, na ko demal wax imaam ngeen def ci jàkka ji ay ñaan. Waaw, te dafa tëdd rek na gay rek ñu wan ko. Jàng leen astaghfirullah, jàng leen fatiha, jàng leen suratu Yaasin, ngeen ñaan Yàlla mu wàcce ndox. Loolu am na lu muy tegtale. Loolu tegtale ne bolekaas bi ñun ci lañ bokk. Dem leen def astaghfirullah la ko wax. Dem leen ngeen jàngi astaghfirullah yéen ñëpp. Da nga wax imaam na jàng fatiha, jàng suuratu Yaasin, jàng ixlaas, jàng fàllaxeeg naas, ba pare ngeen ñaan Yàlla pour mu wàcce ndox mi. Loolu wane ne ne ñun jaam ñi am nañu part de responsabilité ci li tax taw bi yéex fii. Loolu rek lay tegtale. Te barki démb rek la ñu ko wax, ñu ñëw fii ci jàkka ji di ko def. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dëppoo ngërëmu buur bi. Réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Lu fi nekk ci ak mooy Yàlla ñu Yàlla suturaal ba ñu mën cee jóg. Ñaan nguur gi moom it mu dimbali ñu ci loolu, parce que citoyens yi am na ci yoo xam ne seen loxo yeggu fa. Mais gis nga caaxaankat yi ak ñii di simmeeku seeni awra ba ne dung, foog nguur gi jël ci matuwaay, foog ñu utal leen ay loi yoo xam ne du kum neex nga simmeeku filmer sa bopp sànni ci mbedd mi. Loolu sëñ bi jaaduwul. Yàlla lépp lu muy tere am na lu tax mu tere ko. Bul xool réew ya koy def, da ngay xool ñun engagement bi ñu jël ci Yàlla bëgg a nekk ay jullit. Loolu ngay xool. Am na lool mën na jig ku gëmul Yàlla te du jig ki gëm Yàlla. Moo tax loolu ñu ngi ciy woo nguur gi mu taxaw ci. Ñun day am nañu yaakaar na Yàlla dina leen may ñu réussite. Loolu lañ leen di ñaanal. Waaye réussite ci économique baax na, mais ci wàllu jikko ak am solo mooy sunu valeur yi, lépp lu koy protéger, ñu fexe ba caaxaan kër yi duñ ko yàq. Ku bëgg a dund rek wutab clip, jël ay jigéen simmi ba nu set, tas ci àll bi, jaay seen bopp. Gis nga réseau bi ñu fi jàpp bu yàggoon, fu leen neex taxaw Mais yooyu musiba la ci am réew. Yooyu nag état rek moo ci mën dara. Ñu leen di ñaanal économie bi Yàlla na dox, te bu dund amee dina dox ci kàttanu Yàlla. Waaye bu ñu fàtte valeur yi. Ñaar moom bu ma sañoon nguur gi dana ci sonn trop. Bi ci njëkk mooy daara yi, bi ci topp mooy lu protéger sunu valeur yi. Nga xam ne théâtre kat beeg, musicien beeg, joué katu film bi, du num leen neexee lañ koy defee, mais def gi day ami règle ba nga xam ne société bi ku fi dugg da nga xam ne ñii ñi ngi sàmm ay valeur, ñi ngi sàmm diine, ñi ngi sàmm seen mbatit. Yal na leen ci Yàlla kàttanal ba ñu mën koo def. Ñi ngi ñaanal Yàlla ñi jëm ci yoon wi yépp, ñi ngi jublu màggalu Tuuba, yal na Yàlla def yoonu jàmm, dem ci jàmm, dellusi ci jàmm. Yàlla bu benn accident am ci màggal, wala bu ci amee Yàlla bu ci bakkan rot, bu ci bakkan rotee Yàlla na dem aljanna. Sunu borom lu ko neex lay def, su ko neexoon mën na ñëw ba dem te bakkan du ci des, waaye bakkan bu ci des Yàlla na doon xisaabam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku ciy demit na nga yëg ne lan moo la tax a dem la ñuy xool, parce que boromam de sant Yàlla la woote. Damay sant Yàlla di ñaan ku ma mën a santale Yàlla. Yow boo santul Yàlla toogal fi sëriñ bi. Yow li tax ñu koy def mënoo ko, jàng alquran, joxe ay bernde, julli, jaamu Yàlla. Soo amee lu baax loo mën a wax nga wax ko. Yow loolu du sa mbir, loo fuuti. Comme yow da ngay dem toog fa di filmer ka fecc ka lu nekk nga dugg ci. Sëriñ bi yemal fi, demal ci boîte yi, demal feneen. Mais léegi-léeg nga gis koo xam ne buñ ne la kii ca dëkk ba la nekk di màggal, da nga naan loolu mënul nekk. Te sant Yàlla ak mooy Yàlla àndul, booy mooy rek santatoo. Waaye sant Yàlla dëgg mooy nga daw ak mooy. Dañu fay dem loolu ñépp ci war a bàyyi xel. Bul faat waxtu julli, bul jaxasoog jigéen ju la lewul. Foo nekk looy def ba waxtu julli jot bàyyi ko nga dem julli ji. Koo mën a dimbali ci sa teraanga, dimbali ko ci sa teraanga. Soo mënee liir alquran foo toll na ngay sonn ci jàng alquran. Loolu la boroomam woote, te ku ko bëgg a dimbali ci loolu nga koy dimbali. Te noos gi yaa ko tal, mais moom bi mu ciy tollu talu ko woon. Ndax moom dafa wax ne weeru safar bii nga xam ne bu ñëwee ñépp def ko noos di bànneexu, moom weer wi chaque année bu ñëwee natt bu mu amoon daaw sunu borom da koy ful, day gën a metti ci moom. Gis nga loolu, yow weer woo xam ne bu doon nii nii rek nitu ordinaire da nga koy gaafal, yow weer woo xam ne bu ñëwee say natt day gën a tar. At mu jot tartar boo amoon daaw ren bu dellusee tartar ya day yokk. Ànd ak loolu yépp nga ne weer woowu laay sant Yàlla man. Loolu bu doon ñun dañuy gaafal weer yi ñu fii ñu bari ci ñun bés yi gaafal yépp dañ cee tombeek ay jafe-jafe rek, mu tombe tombe waat tombe waat ñu ne bés bi gaaf la. Waaye loolu nag niveau ci Yàlla du ko nangu. Niveau ci Yàlla mooy nattu yi mooy jur cër yi. Nattoo di kerkeraani lawliya, ku weddi laajal xayri lanbiya. Loolu la Sëñ Bay Jaxate wax. Yàlla suturaal ñu, Yàlla defal ñu jàmmi biir ak jàmmi biti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.